Émission bi sax dama ko war na ubbee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax ñun ay Pikinois lañu. Te Pikine lañu defee enfance ba dégg fa ngóor si, ba dégg fa góor gi. Kon bu ñu amee kenn ku wàññeeku ci ñun, war nañ koo jàll waa Pikine yëpp. Muy Maguette Niang, nekkoon góolu ñaay, di nit ku baax, doon liggéey Assemblée nationale. Ñu koy jàll ay mbokkam, di ko jàll waa club ASC Pikine yëpp, rawatina Mbaye Ndiaye Zimbo ca États-Unis. Jàll ko bu baax Mario Thiam, Lamine Gadiaga, waaw, Lamine Gadiaga, Moussa Badiane, Samba Anne, Samba Sow, di ko jàll bu baax ki nga xam ne mooy Pësi Thiam. Waaye fàttewuñu kenn koo xam ne yaa nga Pikine, ñu ngi lay jàll kooku nga xam ne mooy Maguette Niang, di ko jàll booy lamb. Noonu lañ koy jàllee itam Papa Diop Mbër, di wax rek yal na ko malaykam yërmande teeru. Ndeysaan, jàll ko waa Pikine gépp, ASC Pikine yëpp ñu ngi leen di jàll ki nga xam ne mooy Maguette Niang. Suñu mbokk téléspectateur bi, barki démb xam ngeen ne ñun saa yu émission bi commencé dañuy joxe leçon de morale. Bari na leçon de morale yuñ fi joxe, ay doomu aadama jëfe ko, jariñu ci. Waaye altine ba le passé dañu def fii benn leçon de morale, te yóbbante bu ma jigéen ñi yóbbante la woon. Waaw, te yóbbante bu fekkee ne boo ko waxee njariñ feeñ ca, da nga koy wax. Looloo tax bër keroog ma wax ne jigéen ñee ma yóbbante. Yóbbante biñ ma yóbbante nag, am naa sañ-sañ wax ko, parce que man duma kamoon tawoon Ndakaar, Medina laa juddoo, màgge Pikine, jànge au lycée Bambo, jànge ñaw Sandaga, nekk fa maître. Kon xam naa li xew ci biir dëkk bi. 100 at jógu fi, 100 at ak nangam jógu fi, nit ñee ko fi jële. Waaw, mag ñi dañ boo masaan dund 80 at, dañ naan dee na ci ak ndaw, parce que ñoom 80 at boo ci génnee àdduna dañ naan ndaw nga. Mais léegi pour génération bi am 40 ans, c'est tout un problème, parce que li gën ci nit bu toxoo ci nit, bàyyi ma tanewu ko da koo gën.
Ndeysaan.
Sutura toxu na, kersa toxu na, yar toxu na. Ma ne jigéen ñi ma yóbbante ne am nañu naqar woo xam ne duñ ko wax. Te koo ci xale boo ci dëkk micro tey, mu ne sama yaay laa bëgg a yóbbu Makka, sama papa laa bëgg a jëndal kër. Mais li nga war a jëkk a wutal sa yaay mooy santeem. Doomu aadama yi da nga koy wutal santeem. Te sa papa génn àdduna rek, nga taxaw ne benn benn pas du fi dugg. Ah, loolu bokkul ci yar, bokkul ci teggin. Na ma ko waxee woon noonu laa koy waxee waat.
Ndeysaan.
Reewande rek la. Lu ne nag dégg naa ko ci, dégg naa ko sax ñu naan paa bi dafa dem ci kër ñu dàq ko quoi, moo tax ñu wax. Mais kitaabu naa ci rabu samaate maa fi àdduna. Bu fekkee ne sama bopp moo tax may wax, Yàlla bu ma Cheikh Ahmadou Bamba ramu yemal xiyam. Waaw, li tax may wax mooy xale yi dañoo lëjal seen waajur yi. Ñu bari dee nañu, looloo leen rey. Jigéen ñi kenn ku ci ne yaa ngi jàmbat ay tànk, samay tànk ay metti, samay tànk, mais ñàkk borom kër la. Te gàcce la ci jigéen mu dee ñu naan may nañ ko bant bii, parce que bala ñu laa dugal biir pax, il faut ñu alxayri la.
Ndeysaan.
Waaw, may la bant nag dara. kenn Te xale yi rek ñoo koy yóbbu, ñoo koy yóbbee seen waajur.
Dara gënu ko.
Yaru leen, reewande jariñul dara. Te reewande gàtt fan rek. Bu sutura toxoo, kersa toxu, yar toxu, fan mënta gudd.
Déedéet.
Xale yi kenn dawatu ci su booxul ma lay mag, te kenn sàkkootu ci Yàlla na nga gudd fan yi mag te barkeel. Man day ñi ma maasel man ñoo ko bàyyi. Mag ñi daan leen wax su booxul ma leen. Kenn dund ci 30 at dee nga.
Ah.
Mais ñi mag ñi daan wax naan Yàlla na ngay gudd fan te barkeel. Kenn ku ci ne weex yàgg bi jaaw.
Ndeysaan.
Réew mi il faut ñu wax ne nañ ko na jukko yi changé. Juddu nag day defar jukko. Juddu dafay defar jukko.
Ndeysaan.
Doomu aadama bu juddoo fu baax danaan jomb naa lii, du ma def lii, du ma dugg fii, du ma sol lii, ñu di ma xool ba ci du ma wax lii. Léegi lu neex waay wax. Waaw, fan la àddina jëm? Bàyyi nañu as gor su nungoo liggéey, jaamu Yàlla, ñu may ko jabar. Bàyyi nañu afisul Alxuraan.
Ñu may ko jabar, bàyyi nañu ko am juddu juddu bu baax pour nga am ca deret ju baax joo xam ne bu ëllëgee nga jariñu ko. Waaye léegi jaam bi yor 20 millions ak oto, bu dikkee jox la ko sax nga daal di sëy ak moom. Waa deret jaam nag bu jaxasoog dereti gor, buñ ci amee doom, lu muy doon? Berkelle.
Barkelle.
Waaw, berkelle.
Barkelle mooy kon diggante fas ak mbaam.
Mu ngi noonu. Kon loolu moo doon leçon de morale bi tey. Mais Malaw, Xaadim.
Mbàkke.
Tey dañu dalal koo xam ne, wax naa ko léegi, ne ba muy xëccoo président des amateurs, mën naa wax ne 90% yëpp moom la ñu àndal. Parce que générosité am, laabiiram, baaxam ak bokk nag fu baax. Parce que deret du fen, borom a koy wor. Kenn du niru bokk jàmbur, ku nekk say bokk ngay niru.
Ci lu wér.
Ñu invité ko tey fédération. War a ñu war ko Voté le 27.
Monté.
La ñuy voté, incha Allah.
Le 28.
Le 27. 27 la. 28. Le 28 la ñuy voté li nga xam ne mooy fédération. Mais muy candidat Ligue de Dakar, Ligue de Dakar, dama koy bàyyi rek mu seet programme bi nan ngeen ko doxalee du jànje ko.
Waaw, xam nga léegi ñoxo ñu ngi jëm si li nga xam ne mooy président fédération de lutte. Ñun nag ñu ngi collaborer ak Bira Sène. Bira Sène mi nga xam ne dénkoon nañ ko fi CNG de lutte, mu liggéey fi liggéey bu am solo. Ñun amateur ñëpp xam nañ dañ naan perte si làmb. Perte bi mooy mbër day bëri, ñu ne njaax am na. Balaa ngay xam verdict ba 2 weer wala 3 weer. Wala mbër ma daan, coow lu bari, balaa ngay xam mën nga dem sax ba dootoo ko xamati. Léegi nag mu indi loo xam ne moom la ñuy wax VAR. VAR mooy bu coow amee dañuy delloo lépp, teg télé bi xool. Mbër bi daana ñu ne ko yàlla, bu fekkee njaax dafa am, ñu ne kaay leen bëriwaat. Loolu aussi amateur yi dañ ko si gërëm di ko sant, parce que vraiment metti woon na. Beneen bi aussi mooy mu ñëw def règlement làmb ba nga xam ne léegi mun nga julli timis sa kër. Yow yaa ngi nii, maalaw a ngi nii. Stade Demba Diop làmb la daan tas, nga dégg oto yi naan la Louga, ñi naan la Diourbel, ñi naan la Kaolack, ñi naan la feneen. Yaa ngi dégg? Amateur yi teel a ñibbi. Loolu amatuñ ko woon si làmb. Làmb ji daan guddee. Man mii di wax ak yow, toog naa benn bés, ma ne ko: "Bira, wax naa si télé bi de, yow yaay yàq làmb ji." Ma ne ma si naan, ma ne ko guddee làmb ji du yoon. Làmb warul tas ay 10 heures si guddi ba si 11 heures si guddi. Mu ne ma loolu dinaa si liggéey. Ba mu ko liggéeyee tamit, wan na ko ministre de l'Intérieur. Ñooñu ne ko d'accord nañ si. Wan ko li nga xam ne mooy gendarmerie, ñu ne ko d'accord nañ si. Ñëpp d'accord si. Ba làmb ji demee heure boobu. Kon nag moom gàcce ngaalam. Mbër yi aussi, benn mbër bëriwul ñu ne fayuñu la. Ku bëri mu fay la. Ku def loo xam ne waroo ko def, ñu pénalité la. Boo jégguloo, ñu jéggal la. Kon nag moom gàcce ngaalam. Kon nag moo tax tey, ah, déedéet, keroog sa.